Ni ko na nga jànge àdduna ci aw fas naaru góor ak bar ak jaan. Bi mu demee ci fasu naaru góor, naaru góor da ko ni sa baay li ma dal lay bañ sa mu dal la. Mu ni ko yow lu la dal? Mu ni ko man. Mu ni ko ah, naaru góor ni ko berkelle sama dooma, man képp la niru, ku ko gis sam xel dem ci man, te moo ma ëpp doole fopp, waaye buñ ko doon jaay ci ak njëg maa ko gën a cher. Xale bi ni ko loolu lu ko waral? Mu ni ko dama ko séqut ak sama nawle. Sa baay daa bëgg lépp looy def ci àdduna nga séq ko ak sam nawle. Te loolu dafa mel ni doxin wii ñuy dox fi mu doon nii, loolu dañ ko bëgg a teg ci suuf. Mu ni ko bar, mu ni ko dama ko jub seen ko, léeg-léeg mu dugg ci ndox mi, léeg-léeg mu génn na ci tefes bi.